May wax opposition bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw si ñi leen jiite, te ñun ñëpp xam nañ leen ne intérêt personnel moo tax ñu ne dañuy taal Sénégal. Sénégal nag ñoom tuuti nañ si taal ko. May woo jigéen ñi, di woo parents yi, di woo jeunesse bi, ngeen xam ne réew mi suñum réew la, du réewu Ousmane Sonko, du réewu Barthélémy Dias, du réewu Déthié Fall, du réewu Khalifa Sall. Réew mi réewu Sénégal la. Ñun ñooy yeewoo si réew mi, yor fi suñuy doom, yor fi suñuy soxna. Yéen jigéen ñi ngeen yor fi seen doom, yor fi seen i borom kër. Kon buñ leen woo si firnde nag ñëw leen taal dëkk bi. Li am am na mooy dañoo dem yëpp ñu daal di koy jox li si mbirum yoon, yoon atte na. Kon nañu respecté loi réew mi. Bu defee ñu jëm si élection, képp ku Yàlla jox ndam ñu xam ne suñu borom jox na ndam. Wante opposition boobu di wax naan dañuy taal dëkk bi suba, maa ngi lancé appel ministre l'intérieur muy Antoine Diome. Moom lañ jox sécurité réew mi, président teg ko si loxoom. Képp ku bëgg a taal réew mi wala yàq alalu sénégalais yi, nañ la jàpp yóbbu la fa mbaxana doon benn, ñu xam ne citoyen nga, te citoyen dafa war a yem ak ñëpp, ndax réew mi lañ am te duñ nangu kenn taal ko. Te incha allahu rabbi réew mi jàmm rek moo fi am. Loolu ma leen koy yëgal. Nañ dem tëdd nelaw te dem wax ak askan wi. Loolu mooy liggéey bi. Askan bi weddi nañ leen ndax dañ doon jabulu si askan wi. Li naa loolu amatul nag, nañ dem wax ak askan wi, wax seen programme comme ni ko waa Benn Bokk Yaakaar di defee, jege askan wi, jàppale leen ngir bu élection jotee président Macky Sall daal di am majorité bu mat sëkk assemblée. Loolu moo waral tey suñu tànk yi guddi ak bëccëg ñuy dox si loolu, te loolu mosu fee am. Hôpital bii yéen jigéen ñi yéen la ko président Macky Sall daanaka defal. Kon président Macky Sall li ko warloog dëkk bi moo ngi koy def. Kon ma leen di dénk yéen soxna yi, am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg ak wax wax yu ñaaw président Macky Sall, ñooñu bu leen leen déglu. Am na loo xam ne opposition bii fi nekk te ñun xam nañ leen, ñu si bëri seen intérêt personnel moo tax ñuy jàbbali seen nit ñi di leen wax ne président Macky Sall faaliwut waa dëkk bi, nawloowu leen, lu ko sëriñ bi wax du ko def. Ñoom dafa am loo xam ne président dakaa def si dëkk bi muy opposition bi, loolu mënuñu kaa tëddaale di ko nelaw. Loolu moo leen di déranger, loolu moo leen metti. Képp koo xam ne war naa mën a woote, ngeen jël seen carte électeur wooteel ko président muy Benn Bokk Yaakaar ngir président Macky Sall am majorité assemblée. Loolu moo doonoon suñuy tànk si dëkk bi, nelawatuñu yenduwuñu ngir loolu président Macky Sall Yàlla defal ko si ndam. Di leen wax nag ne man ñëwuma fi wax rek comme ni ko politiciens yi di def, daal di dem dig leen. Fii may wax ak yéen ñëw naa ngir si turu Soxna Khady indil leen financement boo xam ne da ngeen koy wëlbati yéen jigéen ñi seen biir si lu toll loo xam ne 100 000 yoo xam ne nanañ ko jox Soxna Khady mu teg ko seen loxo. Loolu tàmbali la pour jox leen ko, wante buñ demee ba si élection yi bëgg nañ ngeen jël seen carte électeur jox ko président. Balaa loolu di xew na lañ leen gën a taxawu, gën leen a jàpp.
Touba maa ngi koy wax jigéen ñi léegi, ñi ciy bénéfice ci Touba amul kenn ku koy bénéfice ci Sénégal ci nun toll. Ñëwati noonu mu jël hôpital bi nga xam ne moo gën a mag ci Sénégal gi yëpp mu def ko Touba. Loolu nekk fierté boo xam ne nii ñun ñi nga xam ne ñooy murid yi ci suñ bopp ñun ñoo waroon sax koo xam ne fekk la woon ngay politique sax di nga jóg na ah man kat naa jóg dox ak sama tànk jéem a xool nu président Macky Sall gagné Touba, parce que lii doy na waar. Te ku ne gis na sëñ bi li mu ko wax. Ñëw na fi élection locale yi, ku ne gis na sëñ Mountakha, kenn du ko neel, ñëpp ko gis ci réseaux sociaux yi. Mu ne ko boole naa la ak sëñ Touba, ndax li nga may defal ci sëñ Touba tax ci dëkk bi sëñ boole naa la ak sëñ Touba, sëñ Touba rek moo lay dimbalil boppam. Kon nag loolee ngalawaay ñun ñi waruñ cee des ginnaaw. Jigéen ñi dama ne ko fi falu jigéen ñee la fal. Kon nag nañuy geesu jigéen ñi bu baax sëñ bi, di leen jàppale bu amee buñ defee formation yi ba pare formation yi muy am suivi, ñi jàppale leen ñi am ñiy bénéficier wu ci projet yi. Ndax jigéen ñi kat jàmbaar lañ, di la encourager, di la wax ne yal nañu Yàlla jàppale ba jour élection yi ñi mën a am majorité bi assemblée, mën a jox président ndam fii ci Touba. Parce que loolu moom suñu itte la, ñoo ngi ciy dox na guddi ak bëccëg, ñëpp a ko bëgg. Xëy na doxalin bi rek liñ naan daan dojut fépp, ndax li muy def ci dëkk bi egsi wut fii, egsi wut faneen, loolu rek mooy problème bi, waaye bañuñu ko. Te nag Mbàkke di nga jël teew teg sa tànk, bu amoon ñett ñu mel na yow, yaakaar naa président li mu bëgg ci Touba gañe ko dina ko am. Parce que yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax, yaa ngi fekk koñ yoo xam ne nii mosuñoo xam lu président indi te yaa ngi koy def ngir Yàlla ak bëgg président am ndam. Danga ne ma bëgguma falu, bëgguma, nekkuma ci liste, am ma ndombal tànk, wutuma ay nit. Li may wut mooy président na jël ndam li rek ci élection yi. Man loolu mooy sama soxla, loolu ci ngay dox.